Kaye di noté.
Waaw.
Ci laa ne ah, kon ñun ndeke kaye ba réer.
Ka kay ba.
Jomaay dañ naan Jomaay lu mu wax fàtte woon na ko.
Waaw.
Xàmmeetut El Malick, xàmmeetut Birame Souleye.
Waaw.
Xamatut projet ba.
Waaw.
Xàmmeetut Pastef, maanaam affaire yi dafa jaxasoo ci moom, mu daan récépissé. Jomaay dafa noté woon affaire yi, kaye ba réer. Billaahi, kaye Jomaay boobu moo bloqué réew mi. Fii rek waruñ fii la Jomaay la waxante woon ak Sonko fàtte na ko de. Fii waruñu kaye bi sax jógu ba indiwaat ko.
Waaw.
Joxaat Jomaay kaye bi mu liir ne ah waaw, Sonko dama waxoon. Fii loolu amul, réew mi du dem. Kaye ba bay wala ñu def recherche.
Kaye ba.
Journée nationale de set kaye bi. Xam nga yow Sadio.
Waaw.
Li gën a yéeme ci àdduna mooy nit kuñ.
Waaw.
Maa tax ñun Sonko nag def nañ erreur de. Sëñ bi Sadio, lu sérieux lu toll ne dénkum réew ñu la koy def nga koy noté, looy noté? Mun nga jàpp loolu sa bopp. Sadio, da ngay imaginer rek nga yoroon sa doom ji jigéen di ko mayee, benn waaye ñëw di la ko ñaan, nga toog ak waa ji naan ko ah moom de soxna si danaa la ko may, muy noté loolu. Da nga ne ah kii baa wóor na li ñaan jabar du ci jar na de. Waaye Sonko bi mu nee Diomaye dama lay fan, dama lay tabu, mu koy noté rek, boobu la waroon a wax ne bu kayee bi réeree fu jëm.
Wala ñu def ko ñaari kay.
Effectivement nag Diomaye lu mu bindut xamu ko de.
Ah.
La ilaha illallah, lu mu liirut nii mënut xamut du Léegi nag gouvernement bi loolooy problème bi sérieux.
Ayca, ñëwal ci gouvernement. Problème.
Mooy fil gaa dagg.
Fil ga.
Dig maanaam affaire bi. Al Amin Lo diggante bi mu génnee.
Waaw.
Moom bi ñu ko falee lundi.
Waaw.
Mu génn ne procès Pastef laay doxal.
Waaw.
Lundi ba del si mu génn ne procès Diomaye laay doxal. Ma ne ko lii gën a gaaw. Li ci gën a neex mooy moom daa fàtte ne boo jëmee le procès, comme mu Diouf am na ko ci photo bi, le procès bu ñu ko dindee. Maam jo photo Diomaye ak Sonko fa ne. Moom kay daa waroon wax xaaju le procès Diomaye.
Xaaj bi rek.
Waaw, parce que ñoom ñaara fa ne di. Sonko daa indi lii, kii indi lii, ñu def ñaari photo. Ñu ne le procès. Defe naa bu Diouf bu ko indi fi di nga comprendre li may wax. Ñu bëri ñu ko seetluwuñ loolu. Maanaam yow léegi le procès xaaju Diomaye la ak xaaju Sonko. Léegi boo nee man coalition Diomaye procès laay doxal, mooy le procès.
Waaw.
Waaw, léegi yow li ci xaaju Fii ne kay réew mi am ci xaaju le procès Diomaye lay doxal.
Xaaj lay doxal. Xaaju la.
Waaw, beneen xaaj ba ca des moom dindi ko. Léegi réew mi saa ñëw ko da nga naan 11 fan bi ñu ko tëjoo ba noppi.
Waaw.
Ba génn. Mais lu bees, Déthié nga palaasam. Cheikh Tidiane nga palaasam. Cheikh Diba nga palaasam.
Waaw.
Santé nga palaasam. Cheikh Ñanga nga palaasam.
Waaw.
Jëlee naa Yankhoba Diattara jëmme transport, yóbbu naa ko armée. Ah.
Waaw.
Waaw, léegi lii le procès ngi nii.
Waaw.
Léegi Alamine Lo lu mu ci dox?
Xanaa bee lay doxal.
Xanaa Alamine Lo danaan kon nag bi noo seetee président ba noppi, xam nga daa yeex moom, xaaj bi féete gauche danañ ko doxal, xaaj bi féete droite danañ ko doxal. Diomaye borom xaaju projet bi. Mais saa jóg bi gars yi tëjoo ba génn, lu ñu def?
Waaw.
Lu bees, Matar Cissé kun xam la.
Waaw.
Maître Moussa Sarr kun xam la. Loolu maanaam lu taxoon ñu tëju daal 11 fan, gouvernement amul. Man loolu laa mënta xam.
11 fan.
Lu bees daal. Te yow Bamba Cissé bu nangu woon nga bàyyee ko postam. Birame bu nangu woon jël postam. Yacine nu mu tuddati, Yacine Fall sax xam naa Diomaye da koo mere woon moom. Waaye pes Fadi Diouf bu nangu woon nga jox ko postam. Ah, Serif Diouf bu bëggee nga bàyyi ko postam. Waaye léegi lu ñu doon tëju may mën a jéey moom dañ Diomaye da koo mere, ñooñu moom Diomaye da leen a mere. Mais léegi lu ñu doon tëju kon? Maanaam yow lii du remaniement di réanimation la. Ah, dañoo réanimé waat gouvernement bi rek. Léegi nga toog 11 fan yow mënoo réanimé ab gouvernement.
Problème la.
Xam nga ne réew mi ko yaakaar naa dana dem, xamoo foo jëm. Du dem moom.
Du dem.
Réew mi léegi nag, bu ñu ñëwee ci ñi ñu tànn.
Waaw.
Bu dee maître Moussa Sarr.
Waaw.
Man li ma jàpp mooy Diomaye dafa xam ne am na problème mu crédibilité. Mu dem tafu ci moom, da koy muuroo. Man nag maître Moussa sama baaya, sama maga, sama xarita, sama avocat la, jàppale na ma ba tàyyi wax dëgg yàlla bi ma nekkee ci jafe-jafe. Jàppale koo xam ne nii vraiment moom aw ma fayam.
Waaw.
Waaye Diomaye Faye mii ba mbir may baax. Sonko ne fi, Diomaye ne fi, Birame Souleye mooy sa njabootu bopp googu.
Waaw.
Su la jëloon dugal la ci biiram.
Waaw.
Lii xew du xew. Waaye du bàyyi ba war gaañi mbir mi yàqu ñëpp, maanaam nga xam ne mbir mi moom yàqu na mënta baaxati, mu ñëw na la kaay dimbali ma. Man nga koo dimbali de, waaye saa bu bëggee tay la sa crédibilité bi bañal, parce que yow patriote yëpp la bëgg, sénégalais yëpp la bëgg, rawatina nag détenu politique yi. Amul kenn koo xamante ne maanaam maître Moussa Sarr taxawu la.
C'est vrai.
Su bëggee nag jël la nag di la xeexee wala mu lay def lenn, man xam naa la sax am nga ful la. Waaye bul nangu Diomaye def li muy def ba noppi bëgg a jël làqatu ci yow. Matar Cissé tamit vraiment def na erreur.
Def na.
Waaw, ni xam nga Matar am na lu mu gëmloo nit ñi bañ gëm ko ci moom.
Waaw.
Ah, wax dëgg yàlla.
Da koo gëm wala dafa ko kii.
Non, ah Non. Matar sax xam nga man dinaa ñëwaat ci moom ci beneen jamono. Xëy na sax du pour attaquer ko, waaye dina am na neen nu ma waxee ci moom. Mais am na lu nit ñi jàpp ci moom.
Waaw.
Élection yi jàll bi ñu ne Matar Cissé koy organisé, nit ñi nangu nañ ko daal.
Waaw.
Wërte woon a nangu nag maanaam gouvernement Diomaye bii mu ciy dugg.
Waru ci woon.
Waaw, gouvernement boo xam ne ku bëgg a dugg dugg, ku dugg yaa bëgg a dugg la tudd.
Dañoo mujj di wanteer place bi. Ku bëgg a dugg dugg, ku duggut yaa bëggut a dugg. Man mujj na ma gis appel manqué sax, ma naan man baadu Jomaay dafay woo dugal. Léegi nag Waaw, waru ci woon a dugg.
ku bëgg a dugg dugg.
Parce que day yàq crédibilité am. Te man maa la ko wax, doxalal tuuti Matar nga xool. Li nit ñi jàpp ci yow, Jomaay dana ko dindi. Ku ko politigal, ku ko xeexal, te fi mu jëm xamu. Loolu la bëgg. Te xam naa ne boo ko defalee dana yàq li nit ñi jàppoon ci yow. Bu dee ko mel ne Daraman mi ngi woon ci biir yëf yi, dañ koo soppi comme ni ñu soppee, mooy li ma la wax rek, dañoo réaménagement rek, réaménagement rek lañ def. Mais Daraman moom damaa xamul ba xam Jomaay daa amul xam-xam. Abdourahmane Diouf. Jomaay dafa xamut li mu ko def. Waaye laa daf ko mere di ko daa koy coup d'état. Abdourahmane nag daa war a wuti ñaan moom, ay ñaan. Waaw, Abdourahmane mënut a def ci benn place 9 mois. Moom day am place difficilement, di ko perte facilement.
Da koy perte ko facilement.
Xam naa rabi lébu Difficilement lay jot ci place bi, day jaamu, di fecc, di tëgg, di way, di saraxu bañ jox ko. Abdourahmane, xoolal ba mu dalee liggéey ak léegi, mosut a def ci benn poste un an. Perm at ba weer wa dellu si, day ñàkk place bi facilement. Poste am bii ñu ko jox nag, yow gasoil day yokk. Mënoo leen a yokk, mënoo leen a téye prix yi. Essence di yokk, gaz di yokk, courant di yokk. Jomaay na la Abdourahmane demal fee, mooy yokkee annoncé ko te dem saako ba da ko rey di. Mais xam naa ne xamu ko wala mu xam ko peese ko. Wala Mimi tànnal la place bi pour sarxe la, parce que Mimi moom moo ko as dañuy rayante.
Dañuy mbëkkante.
Waaw, léegi mi ngoog, kon man gouvernement bi daanaka loolu nga ci mën a jàngat. Li ci am solo nag mooy yeexaay bi nag. Li muy wane mooy Sandiogou gouvernement bi defar ko yombut de.
Yombut.
Sandiogou ku la bettoon tey ne la defaral ma fii ab gouvernement, yow mën ngaa def weer doo ko defar. Parce que gouvernement da ngay sóoraale raison yëpp. Sóoraale diine yi. Sóoraale tariixa yi. Sóoraale ethnie yi. Kenn ku ci nekk dafa war a jot. Parce que noonu lañ baaxoo tabaxee gouvernement. Te ba noppi ñi ngay fal ci raison yooyu da nga koy mën a séddale ko ci ethnie yi, bàyyi xel yëpp. Ba noppi mu nekk ay nit ñoo xam ne dañ la mën a apporter dala ci politique. Ba noppi xaw a am compétence ci li nga leen di dénk. Bu ñu la jëkkee jëkk bett ko mel na Jomaay ne ko def ko, wallahi weer laa la wax. Bu jël maanaam bu waa Pastef yii bu doog a jeeru ci waa Pastef yi dong la man. Moo tax fu xam nga yow liñ naan muus maag yàpp wa foo dàqee day dellu si. Saa bu ñëwee yërndu fee Sonko ko ci mu wëriwaat jaaraat ne Biram kaay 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 ma gis la. Biram ne ko non non, waxal, mu jaaraat ne le rek di karkaral. Ñu mujj maanaam ronqi daanaka sëñ bi ñun ronqi nii. Xam nga ne bu sañoon Jomaay bu sañoon day am Amadou Ba ci wetam, am Biram Souleye ci wetam, am Abass Fall ci wetam. Su boobaa nag bu nee Sonko ëppale woon Pastef mu dox. Te loolu la yaakaaroon. Mais laxaraane nit yi mu yóbbu, na yóbbu, na yóbbu, ndax ñi moom jëriñuñ ñu dara, dañuy féexal place yi rek. Léegi loolu lay wane mooy réew ab parti politique moo koy yor. Macky Sall dafa yoroon parti, parti bi nekk ay département, nekk ay cadre, am fii am fee. Soo ko ne defaral gouvernement, ci biir parti bi lay xool. Bu dee càmm gi am nay nit, bu dee santé am na fay nit, njàng mi maanaam day mën a ta mën naa def semaine bu ne gouvernement. Pastef tey dañoo am département bu ne, am ay cadre, am ci wàllu ay waraan, ñoom li mu jiite mooy artisan yi, am santé bi, am lépp, moom cap santé am lépp. Saa boo doon defar gouvernement bu ñu neexee semaine bu ne, da ngay dem ci sa base de données rek tànn fay ay nit fal leen. Mais Diomaye base de données la amul, xamul kenn. Voilà, looloo tax bi ñu ko dee defaral gouvernement vraiment nag li soo Idriss Seck ne woon Sonko fii laa ko yaakaare. Fooy xëddee mu ne fii laa ko yaakaare. Waaye Diomaye bi ñu ko ne fooy defaree gouvernement, danaan ci Pastef laa ko yaakaare.
Waaw, c'est vrai.
Loolu dong moo yeexal gouvernement bi, du ay waxtaan, du ay tic tac, du dara, daa amul ay nit. Ñii mu fal, xam nga ko ci ëpp pouvoir politique. Déyuma ko nag. Abdourahmane Diouf.
Kon de am na problème.
Abdourahmane mënta gagné bureau de vote am, mais moo ci tane Abdourahmane lu mu néew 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 laa wax de, lu mu néew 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 am na 10 booy.
10 booy.
Waaw. Barke sëñ Bamba, boo àndalee Abdourahmane Diouf, kenn nit ci Jomaay fal ministre yépp ku ci am 10 nit amul.
Amut.
Amu ci 10 nit ñu tegee nee nga xam ne yaa leen fa teg. Amu ci. Léegi boobu gouvernement yan sénégalais la fi nekkal?
Waaw, problème am.
Amul.
Voilà.
Moo tax nag di nga gis ku nekk ministre ba wàcc te kenn du yëg ne ministre nga woon, te dina ci am. Te booy yi maa ngi leen di ñaan bu kenn defal kenn benn promotion, bàyyi leen ak seen i ministre.
No booy moom.
Da nga gis koo xam ne danaan la yé man ministre yi Jomaay yi laa bokkoon, te bii du yàgg, gouvernement bi du yàgg. Jomaay bëggut bii.
Bi tax
bii daa dem a dem a dem ba te xam nga lu muy wane. Affaire bi da doon jàll de. Jomaay dañoo xëy TFM, Sen TV, ñépp nag naan lii mos ta am ci réew mi di ko attaqué. Jomaay attanul opposition. Xam nga ne amul sens. Mimi Touré génn ca yor yor ba naan gouvernement bi danañ ko annoncé ngoon. Xam nga lu mu doon def? Muy riir mi doon riir ci fajar gi la doon jéem a téye. La lay wan ne benn journée rek. Maanaam mun attanul ko opposé wu moom Jomaay. Dugg nga ci nag, continuer. Opposition moom da nga ko ñam ba mu saf bu soobee Yàlla.
Waaw.
Waaw.
Jërëjëf honorable Sabara. Ñu tëjee ko ak sortie président assemblée nationale Ousmane Sonko, le président Pastef. Démb génn na. Yëkkati na ay kàddu, wax ci ay points yu baree baree bare. Am na lu bari loo xamante ne bi sénégalais yi umpale woon nañ ko démb, indi na ci ay leeral. Noo jàngatee sortie bi ak points yi?
Waaw.
Laa bëgg nga ñëw ci yow.
Sortie bi, ni ma ko jàngate mooy Ousmane Sonko dafa am lu mu indi ci Sénégal. Te loolu man lu ma seetlu la. Mooy nawloonte ak ay militants. Lim leen dig ne leen bu ngeen ma dénkee Sénégal, li ñëpp bokk, ñëpp danañ ci jot. Loolu yemalewu ko ci alal ak xaalis. Waaye dafa àgg ci xabaar yi nit ñi moom. Ndax ñoo ko yóbbu woon fa mu ne. Xabaar yam fa yañ fa war a jot, mu jox leen ko bañ yëg ko. Saa Ndiogou, tey buntu sa buntu télé bii, soo demee ci Jakarta man bee, ne ko Sonko ak Jomaay bi ko Sonkoy dàq, lu ñu waxante wax na da koy xam. Biñ paree yan négociation lañ def da koy xam. Nan lañ defoon ba fal ko da koy xam, lépp xam nañ ko. Maa ngi lay laaj nga laaj ba xam Sénégal gii ndax xam nañ Mamadou Dia ak Senghor lu ñu jote woon ba tey.
Waaw, problème la.
Ndax nit dina xam.
Mën ngaa ñëw ci Amadou Ba kii rek.
Non, nit ndax nit mën naa xam lu Ablaye Wade ak Idriss Seck jote woon. Ay journaliste ciy for dara di ko révélé. Waaye doo ko xam mukk te duñ ko xam. Ah, duñ ko xam. Lan moo génne Macky Sall palais yóbbu woon ko Assemblée nationale ak lan lañ jotee dëgg dëgg dëgg? Kenn xamu ko.
Xamuñu ko, waaw.
Lan moo jotale Karim Wade ak Macky Sall ba mu jàpp ko ak bi ñuy dem ci yan condition la Karim génne réew mi?
Waaw, xamoo ko.
Ba toog fa mu toog, waxut bindut, kenn xamu ko.
Déedéet.
Lan moo jotale Amadou Ba ak Macky Sall bi mu ko defee candidat ba yàgg mu xëy bëggatu koo gis? Lu mu? Kenn xamu ko.
Kenn xamul.
Sonko nag loolu la fi dindi moom. Parce que ñee dañoo jël baatu homme d'état, muure ko mbir yëpp. Ñoom fukki nit ñooy xam li xew di ko waxtaane. Sonko nag 18 millions sénégalais yëpp la jàppe ay homme d'état.
C'est vrai.
Ñëpp la jàppee homme d'état, moo tax da leen di servir xibaar yi mu leen war a jox. Mu jox leen ko, wax leen ko nam demee nag. Ba ne billaahi wal kitaabi nii la demee. Li ci des nag appréciation sénégalais yi.
Sénégalais yi la, waaw.
Waaye li ma bëgg daa ñu xam ko mooy Ousmane Sonko moom 18 millions sénégalais yëpp ay homme d'état la leen jàppe. Loolu mooy li wér.
Kenn du fi nëbb leen.
Kenn du fi nëbb dara. Ba mu nekkee ca kaso ba, Macky Sall yónnee fa. Ba mu génnee, Macky Sall yónnee na fa, d'accord naa ak moom ci lii, d'accord maa ak moom ci laa.
wax na ko.
Mu leer nañ. Pourtant mënoon naa génn wax ko ci jamonoy élection yooyu, ñu naan ah da ngay wax ak Macky kon nangam nangam. Gis nga sax ñoom gars yi naan Cap Manuel di nangam nangam opposition, waaye yoonam nekku ci. Ay militant lañ, dañoo war a xam-xam nañ. Ba fa Idriss Seck ñëwee ci guddi ga, wax nee na leen lii lañ wax. Ba fa Macron yónnee, lii lañ fi wax. Bi mu demee ci Diomaye, wax naa ko nangam. Xam nga ne premier ministre buñ dàq, mu ne la dañ maa message. Ma dem toog julli ji àjjuma. Bi ma ñëwee toog, mu nuyu ma, nuyu naa ko, mu ne ma nangam, ma ne ko nangam, mu ne ma dàq naa la. Ma dem kër ga def nii def nii, defar samay bagage dem ñibbi. Premier ministre yi ñu dàq ne suuf lañ toll, wax ma ci kenn. Mimi Touré bañ koy dàq, nu ñu ko dàqee? Kenn du ko xam.
Déedéet.
Kon Sonko dafa maanu ba maanu ci ay xabaar. Parce que lii nag sénégalais yee ko yabaloon foofu de. Su ko neexoon nëbbu ko nag, ndax bu ko nëbbee duñ xam ne fii ne yow Sa Ndiogou boo yoroon 1 million ci sa poche di ma ko nëbbu, du ma yëg ne 1 million am na. Ndax it bu ñu la nëbbee dara da nga dul yëg ne Am na lu xew bañ nëbbu la.
am na.
Mais Sonko pourtant mënoon na koo denc, kenn du xam nu mu demee, waaye da koy wax sénégalais. Kon dama bëgg sénégalais yi xam kan mooy Sonko ak ban façon politique la indi ci Sénégal. Deuxièmement mooy wax na nit ñi ne leen maay bàyyi leen saaga, bàyyi leen xataraayu, bàyyi leen xultu bi. Donte nag mënumaa wax saaga ndax fii kenn daanaka ñooy dem ba naan saaga saaga rek. Waaye daanaka aw saaga amu fi. Waaye ni ñuy doxale xaw a ñagasal gi baax na ci benn côté. Mooy maanaam loolu protection la, mooy lam ñu wane woon la Sonko ne woon ay anticorps lañ. Loolu bu ko kenn bàyyi. Taxaw ku fenal Sonko nga ne ko da ngay fen, ku ko sosal nga ne ko yaa ngi koy sosal, ku wax lu dul dëgg nga dem jël ko vaar ko démentir ko. Loolu moom kenn bàyyi loo ko Sonko, bàyyi loo ko. Waaye xëy na ñagasal gaa ak yenn yi dafa bañ ci suñu digganteeg Jomaay. Président de la République la, dañ koo war a respecté. Bu dul moom jëmmam, institution bi mu gàddu. Te fii léegi 2029 moo ko gàddu. Kon dañ ko war a respecté, nañ gën a yokkaat respect ci président de la République. Bañ koo xas ci personnellement, bañ a dugg ci wàllu waaso, bañ a dugg ci affaire ay jabar, ay doom. Dégg nga, ak jëmmam moom ak lépp loo xam ne day xotti war may njiitu réew, ñu maandu ci bàyyi ko. Loolu nag bu ñu ko Sonko digalee, xam nga lu mu doon? Mooy dañoo jëm ci xeex. Mu ne ñu ak a gore, dem leen toog ca ker ga. Ma dem ci naaj wi xeexal leen. Bu leen ma fekk ci naaj wi, mooy bu leen saaga, bu leen xataraayu, bu leen def dara. Wax leen li ngeen war a wax ci tekk ak tey, toog leen ci ker gi, maa ngi ci naaj wi, danaa ko xeex. Loolu la nu Sonko digal. Kon nan ko bàyyi xel baat boobu mënu wax, gën a wàññiwaat di attaqué Diomaye ci jëmmam ak yu mel noonu. Bi ci des nag mooy Diomaye, Sonko bi mu ko nee lu la ñoom El Malick def ba bëggatoo leen a gis. Mu ne ko dañuy wax Sonko 2029 moo tax bëggatuma leen a gis. Waa Sa Ndiogou, Sa Ndiogou, ko dem ba nga xam ne bu ñu nee fetal nga daw, maanaam turu fetal boo ko déggee daw, bu fetal ñëwee nooy def? Ko xam ne jëmmi maanaam turu Sonko 2029 moo tax bëggatoo gis gaay yi. Waaye léegi yow jëmmi Sonko moom, Sonko ci boppam bu solee mbaxanaam toog nga nooy mel? Man kay ma ne waa ji nekkate lii moo tax mu jeex, daa ragal Sonko 2029 ba noppi di xëy di jàkkaarloog Sonko. Dégg nga léegi Jomaay nag Loolu mu wax noonu nag. Loolu mu wax noonu da ko wax nii rek de. Le 8 novembre lañ mujjee def meeting.
Waaw.
Demal seetaan le 8 ba mu jeex, yéen a ko doon live.
Waaw.
Doo ci dégg Sonko 2029. Gisoo fa affiche Sonko 2029.
Waaw.
Way nañ fa way wu ne, waaye doo dégg Sonko 2029. Xam nga lu tax? Loolu cëggal guyul Sonko la woon. Kenn mësu ko ñemee ŋàng.
Waaw.
Kon Sonko 2029 le 8 novembre dong dawuñ ko wax. Te coolee mag le 8.
Waaw.
Kon gaa ñi du le 8, du le 2029 yi la leen meree de, li mu leen meree da koo xamut.
Xamu ko.
Mënu koo wax.
Kon carnet ba.
Mënu koo wax. Wallahi lazim. Gis nga Sonko 2029 jooju mu wax ne moo tax mu mere leen.
Waaw.
Bi mu leen di mere Sonko 2029 xewul.
Xewul.
Déedéet. Defuñ ko dara. Soo bëggee dégg-dëgg.
Waaw.
Man dafa am lu ma waxoon mooy Jomaay li Sonko wax ne moo ko booleeg moom lépp wax ma ci farata. Farata quoi, loo xam ne lii moom farata.
Farata.
Da ngaa mere ñoom Elmani, waa dama leen a mere.
Waaw.
Loolu mere dañ maa respecté wu ndax dama leen a woo wuy si wuñ ma. Waa léegi yow koo xam ne da nga koo woo ci lu dul yoon, ma waroo ko woo. Ab parti la bokk, ñu ne la wool waa parti bi nga lànk jaare ci suuf. Di ko mbappat, maanaam di rocc waa ji ci pet mu bañ, nga ne ko respecté woo ma. Ci loolu yoon maanaam da nga woo.
Wax dëgg Yàlla de, bu gerte gi ñoree nañ ko yóbbu ca kii ba jaay ko. Waaw. Waaye boo ko mbapatee mbappat moom asal xam ne mbappat.
Léegi yow nga woo gaa ñi ci lu dul yoon ñu wuy si wuñ la. Yow président bu war a doxal yoon, nga xam ne yow lañ dénk yoonu réew mi. Nga dem di jalgati def lu illégal. Gaa ñi bañ nga mere leen ne leen dama leen a woo ci illégal ngeen bañ. Kon dina la xam ne ma Jomaay moom réew mi. Billaahi wallaahi watallaahi Jomaay boppam la teg ci kaw réew mi. Barki Sëñ Tuubaa. Li mu meree waa Pastef yëpp doo ci dégg daa sàcc, doo ci dégg daa détourné, doo ci dégg amul compétence, doo ci dégg respecté wut xëy, doo ci dégg respecté wut rendez-vous. Lan mooy respecté wu ma man? Day wax nangam, dañuy doxe nii, dama leen a woowoon keroog woowu si wuñ ma, maanaam yow moom boppam. Sonko lu la jotee léegi moom xamu ko. Wallahi xamu ko. Man dara la ko gaañu defut. Yàlla nag Mor Sarr ngeen di déglu ji Mor Sarr. Ñu bëri nag gis naa ñu naan Mor Sarr Mor Sarr, waaye dañoo dégluwut Mor Sarr. Man nag yooyu sax bëgguma woon di ci wax, waaye léeg-léeg mënoo jàngale te jaaroo ci. Mor nee na.
Waaw.
Déglu leen bu baax li Mor wax. Mor nee na bu sëriñ di ñëwee.
Waaw.
Kër gi daa rëy bëri gone. Léegi li may déglooy wax a bon. Maanaam kon yoor yoor bi ak digg bëccëg gi moom problème amut. Ndax da ngeen ni foo yor baraaka yi di bëri. Waaye bu timis jotee kër gi daa bëri gone, bu sëriñ bi ñëw damay yëg ne dama mënumaa séddoo. Mënumaa séddoo. Waaye koo xam ne jamono bi sëriñ bi ñëw maanaam da ngay xatal gone yi. Waaw sëñ bi bu séddale jotee kay nga xatal xar gaa ji. Loolu dong la. Léegi nag gis nga saa gaa yi war nag laay wax. Tudduma kenn nag.
Waaw.
Waaye gis nga Jomaay. Yàlla da koo nattu ci mbir. Ku ne nag dana am loo xam ne Yàlla la ci xiir.
Waaw.
Te xamul lu tax mu xiir la ci. Gis nga Yàlla dafa xiir Jomaay. Nguuram gii du ko bokk ak kum xam.
Ah.
Barke Sëñ Tuubaa. Xam nga bi mu njëkkee ñëw dana tif nguur gi ci digg bi.
Waaw.
Xaaj bi xam na leen, xaaj bi xamu leen.
Waaw.
Ñu dawal tuuti mu tam dëmm ñim xam ñëpp dàq. Indi ñim xaw a xam. Léegi ñim xamut ak ñim xaw a xam ñoo fa des. Fii ne maanaam Moustapha nu mu tuddati Al Amin Lo mii pas dëbal dëbal.
Waaw.
Ñii pas dëbal dëbal mii pas dëbal dëbal ak Omar Samba ba mi taxawoon foofu noonu nga xam ne ñoo doon wax naan dàq na diw ak fal na diw. Barke Alxuraanul karim keroog bi Jomaay di falu. Moom xamu ci kenn.
Xamu leen woon.
Xamu leen ci Aadama ak Awa. Fii ne Jomaay xamut Al Amin Lo fu mu dëkk. Xamut jabaram, xamut doomam, xamut këram, xamut ci moom dara. Maanaam kookoo ko neex na. Omar Samba ba Jomaay xamu ko. Moom xamut Jomaay. Jomaay xamu ko. Jomaay xamut fu Omar Samba jóge, xamut fu mu dëkk, xamu ko lu ko dara. Ñooñoo neex Jomaay nag.
Ok.
Dégg nga?
Waaw.
Fi mu ne nii maanaam bi mu dàqee ñim xam, ñim xaw a xam la fa andi. Del xool. Billaay wallaay day jékki-jékki rek defaat retournement. Ñim xaw a xam ñëpp lay génne, indi ñim xamut ñëpp. Barke Alxuraan, gis nga li ma lay wax, bind leen ko denc balaa Jomaay am jàmm. Taabalu conseil des ministres ñëpp day wax kii de xaw naa taabal kii kum doonati, wallaahi lazim maa la ko wax. Barke Alxuraan te xaw la dama lay wax fii dara tey nga bëgg. Gis nga Aljuma Saw, Hannibal Djim, ab Ousmane Baro, ah ak Ben Talib, bu ñooñu ñoo ko gën a jege. Wallahi dana leen dàq.
Da leen dàq.
Dana leen tamal, dana leen maanaam xat-xatal ci palais bi ban dem ba ko fa. Te lii ma la wax bindal nga denc. Wallahi te duñ ko def dara nag, xam nga luñ jotee. Da leen a xam, ñu xam ko. Wallahi lazim gis nga ñoom Baylaan Njaay meeg ñoom nu mu tuddati, ñoom Yankhoba Jémme ak ñoom ay ki dëkk Jurbel, Moussa Balla. Ah dama ko mere naa ko boo xamatuma nu mu tudd sax. Moussa Balla ñoom. Wallahi Jomaay dana leen dàq te du yàgg. Duñ ko def dara, maanaam da koy neex ñi rek mu xëy non kii nii ah dàq la. Dégg ñu dem fori benn maire fële mu ñëw remplacer la. Lii mooy Jomaay.
Moom nag dina xam ne lii muy def du dëgg, du yoon. Man am naa benn paa boo xam ne dafa tabax kër gu rëy. Foofu laay jeexale sax.
Waaw, temps.
Xam naa temps bi. Dafa tabax kër gu mag. Paa bi boo ñëwee, waa koñ bi da leen di gëmloo ne leen man sama kër man nii muy doxee nii maa ko bëgg daal. Mais gis nga man mi nga xam ne dama koy ñaanal. Suñu wéetee maa ngi moom képp. Am suñ baara nag Yàlla nattu na ma de. Mu ne ma man bi booy yi di fo kër laa wut ci kër. Defar ko ba mu baax, ma ne ci biir. Am samay doom, xoolal, dàq naa jabar yëpp, dàq doom yëpp, dàq ñépp. Su ma xuloog waa kër gi ba ñëpp génn nañ ba ma fi, moom doo nga dëkk ca kër ga. Mu ne ma bu ma demee ba awma ko ma xulool, damay dem ca magasin bi, maanaam magasin yi ma luyee. Maanaam ña luyee ca magasin yi di liggéey. Ca ñooña laay dem di xuloo ji. Fii ne magasin yam am foofu noonu tëj na ko. Dàq na ñooña ba tëj leen. Nga xam ne maanaam mu ne ma nag lii lu mu doon, dafa am nit ñu mel noonu. Ku ne Yàlla daa am lu mu lay xiir. Wallahi lasim, Jomaay ñàkk a mën a bokk ak gaañi nguur gi donc maanaam sërite ba rek la. Sërite bi rek.
Sëriñ ba.
Képp du kenn defu ko dara. Te Sonko moo baax. Boo dégloo, xam ne Sonko ba mu yëgee ne lii yàqu na, yàgg na.
Yàgg na, waaw.
Daanaka sax Sonko parti ma ngi doon yàqu de. Ndax mujj na talatu parti bi. Waaye da doon topp Jomaay, nee na may encadré pour limiter dégâts yi war a xew. Nga gis ko mu topp ci gannaawam di ko tëjali bi tooñ bubb, di ko jekkalali karawaat, di ko neng nengal président président, ba fekk lépp xam ne ni lii ci kàmb gi la réew mi jëm. Xaaral ma limiter dégâts yi. Dégg nga? Jomaay ci rek maanaam bañ a wàcc. Léegi nag lii am am na. Sénégalais yi, Sonko waxal na leen bopp seen bopp, ngeen dégg. Amu ci lenn lu Sonko nëbb. Lu ci bëree bëri man doon naa ko fortaatu di génne. Lii mooy li xew.
Jeex na.
Sonko, sénégalais yee ko bëgg. Bëgg Pastef di ànd ak moom, dem ba Macky Sall xeex ko, yàqu ab candidature am. Waaw, mu ne ci kaso bi. Macky Sall yónnee fa ne ko kaay ma defaraat sa candidature bi nga jël réew mi. Ndax Jomaay mii, wallahi Macky Sall ko wax nag. Jomaay mii def naa enquête ci moom. Kurwaalu biroom amul ku mu fa jubóol. Bis boo ko falee du ngeen juboo. Fekk na booba béy wéy na mbuus. Sonko wax na Jomaay ba pare, ñu continuer. Xoola sax, Sonko mën naa am gëmutoon li Macky Sall wax. Sonko jël Jomaay ci biir kaso bi, nga xam ne moom génn kaso sax ndeysaan, bi ko Macky Sonko waxee ne ko da ngay génn kaso, mënu ko woon a gëm. Sonko génne ko kaso, solal ko jasneer, boole ko mbooloo mi, campagnal ko, fal ko. Jomaay jël nguur gi tee dàq na Ousmane Sonko. Bëggatu ko gis ak i bët, bëggatu te gis lu bokk ak Sonko. Xatal na ko, dem na. Sénégalais yi nag yéene àtte. Waaye ku yaakaar na Sénégal danañ fekk palaasu jàmbaar ñu koy wecceem yambar, xamoo li xew. Ku yaakaar ne danañ fekk palaasu ki tooñ pencum Sénégal mi, opinion bii ñu koy jël di ko faye kañ tooñ, maanaam yow nga tooñ ba noppi ñu jël topp la ndax leneen, xamoo opinion Sénégal. Ku yaakaar ne Sénégal danañ choisir workat ci kaw ki ñu wor, xamoo population Sénégal. Loolu rek laay wax. Population bii ak ka ñoo mature te mën a sot te xam dëgg te mën a féeteeg dëgg. Kon la ca kanam 2029 lay leer, insha Allahu taala. Waaye balaa 2029, Sonko dana xam ne sénégalais yi duñ ko bàyyi mukk ci àddina.
Incha Allah.
Danañ ànd ak yow, danañ la gunge, danañ la yóbbu ba nga yegg pale ba li nga diggalanteeg sénégalais yi nga def.
Jërëjëf.
Insha Allahu taala, di woowaat ñëpp.